Asalaamaaleykum mbooloo mi, yéen ñi nga xam ne yéenay baaxoo di topp seen site internet bi di Mawahibou TV. Ñu ñëwaloon leen nag ci liggéey bi nga xam ne moom lañ bokk ñun ñëpp, rawatina jullit yëpp, muy liggéey Xelcom te Serigne Cheikh Saliou Mbacké woote woon ko ci atum 2022. Liggéey bi nag liggéey nañ ko ba mu agsi ba sotti ba ñëw fi nga xamee ne mooy jaag bi, fi nga xamee ne fi la ñuy sotti dugub ji. Wax dëgg Yàlla, murid yi def ci Pastef bu ama am solo, bañ nañ ko ba démb ba léegi wala bërki démb ba léegi nit ñaa ngi fi, donte ni ñi yéex a ñëw sax fekkuñu fi ab liggéey, waaye nag ñi fi nekkoon ñoom li doonoon seen yéene moom lañ leen fi defal. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo ko tàmbali woon ak ñi nga xam ne ñoo fi mujj, mën nañ ne ñëpp ñoo bokk jënn yéene, muy liggéey liggéey bi ci anam bu am solo. Ba jaag bi def nañ ko ba ci guddaay bi mi ngi toll ci 102 mètre, yaatuwaay bi doon 10 mètre. Kon nag loolu xéewal la, ndam la. Waaye nag di sant bu baax sëriñ bi nga xam ne moo ñu woo ci coobareem, ñu wuy si ko, ndax am na ñoo xam ne xëñ na sëriñ bi woowu leen ci coobareem, am na ñoo xam ne ñoo ñëw ci seen coobare xëñ na, waaye ñun ñi nga xam ne dañoo jàpp ne sëriñ bi daf ñoo woo ci coobareem, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di ci sant nag jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ teg liggéey bi ci seen loxo ci ndigalu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou, nga xam ne toll nañ ci 70 jëwriñ. Jëwriñ yëpp boo leen boole dañuy toll ci 70 jëwriñ, te kiñ ciy tànn ñun jàpp ko te ànd ak moom te jóge Ndakaaru muy sëriñ Jili mi, ak moom itam mbooleem jëwriñ yi nga xam ne aju nañ ci moom te jóge ci yeneen régions yi nga xam ne nii bokkut ak Dakar. Di sant mbooleem koo xam ni teew nga ci liggéey bi te rafetal ko. Di ñaan sëriñ Jili mi itam lépp lu mu ci man ren suñ borom dolli ko mu man lu ko ëpp, ndax liggéey bi ñor na ko lool. Koo xam ne bu la sëriñ bi joxee liggéey bi da ngay togg ay bernde, woo jëwriñ yëpp ñu ñëw nga berndeel leen ba noppi doon leen a wax ne jot naa ndigal ci sëriñ bi, loola bu la ñorut woon doo ko def. Ndigal nag mën na laa ñor ñu sant la ko nga dem defi ko, waaye koo xam ne bu ñu laa da ngay dem Xelcom yaag sa mbooloo, li ngay njëkk a def mooy dajale leen, berndeel leen ba noppi door leen a wax sëriñ bi daa joxe ndigal, kooko ndigal li ñor na ko. Kon nag ñi ngi ñaan lépp lu la sëriñ bi doyee yow ak sa mbooloo, yàlla na nga man lu ko ëpp bala moo ñëw. Di ñaan ci daraja sëñ Tuubaa itam nga yàgg koo taataan ndigal li ci sëriñ bi, te sëriñ bi yàgg la ko jox, nga yàgg koo ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoom ngay àndal di ñëw ci liggéey bi. Te saa buñ ci noppee rek yàlla na nu jural ngërëm, jural ñu ndam, jural ñu yërmande. Di ñaan daal sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ak mbooleem njabootu sëriñ Saliou gi ak mbooleem ñi nga xam ne dañuy yëngu te lislaam rek tax. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi leen di siyaar, di leen jox nuyoo bi gën a kawe, te di ci jiital nag ak cant, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax ndigal li ba mu tàbbee jóge ci sëñ bi yegsi si ñun jëmm yu xeebu yii, boobu la ñu am yaqin ne dina matee ni ko sëñ bi bëggee, ndax ndigal day ànd ak ndimbal. Te ba ndigal li tàbbee ci suñu jëmm ji lañu xamoon ne sëriñ bi dina ci def dugal loxoom ak lépp loo xam ne am nañ ko ci Pastef, lu mu néew néew néew, sëriñ bi dina ci dugal loxoom ba liggéey bi mat. Waaw, ndax bañ ca njaal benn ga ba mu amee ñi ci war a diisoo ñëpp diisoo nañ ci wàllu jëwriñ yeeg ñëpp, ñi nekk ci région yi, maanaam ay Ndar, Tiwaawan, Thiès, Pout, Sébikotane, Njaareem, Bambey, fépp fu taalibe nekk rek diisoo nañ ci ak ñoom ba ñu tënkee ko ni ñu ko tënkee. Yàlla dogal na nag bi ñu yegsee it nañ ko tënkee woon, sunu borom dogal na ñu mënee ko noonu. Na ko sëñ bi bëggee it am nañu yaakaar ni defee nañ ko ni. Di xamalaat nag mbokk taalibe yi ne leen liggéey bi sëriñ bi di woote bëggu ci lu dul dimbali doomu aadama yi. Yërmande gi sëñ Saaliw doon sàkku ci sunu borom mu yërëm ko doomu aadama yi, ci foofu la teg tànkam rek, moom mi suñu sang bu tedd bi di sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saaliw. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yàgg ñoo woo ci liggéey bii nag, ñu yàgg koo wuy si, ndax liggéey sëriñ Tuubaa dong fi des, te Xelcom moom ñëpp xam nañ ni liggéeyal sëriñ Tuubaa bu wér la. Waaw, ndax ki fi nekkaloon sëriñ Tuubaa muy borom jamono ji sëriñ Saaliw moo ko sàkku woon ba am ko, di ci woo nit ñi ba pare newoon na ku ñëwul Xelcom rek ma jaaxal. Kon jëmmi ñëw di liggéey bi mën na cee sax am na ci solo lool, ndax di nga ñaq ñaqal sëriñ bi, waaye li ci ëpp solo mooy teg ci sa tànk. Te nee na bu ma leeroon ni it ñëpp teg nañu seen tànk Xelcom ma dakkal woote bi. Foofu rek la sëriñ bi teg tànkam. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, yàgg ñëw woo ci liggéey bi, ndax amuñu lu dul lii, lii rek a fi des muy liggéeyal sëriñ Tuubaa.
Yàlla nañ suñu borom dolli tawféex. Di sant mbokk taalibe yépp nag, ku lim juum. Waaw, bi ñu wooyee ba léegi amatuñu, nelawuñu, dalluwuñu, lekkuñu. Ñenn ñi sax da nga leen di xool yërëm leen, waaye lii rek lañ ci bëggoon, mooy liggéey liggéey bi ba mu yegg niñ ko bëggee, ñu amee ko ni. Di am njort nag ne sëriñ bi niñ ko defee nii dina ko bëggee noonu. Waaw, jërë ngeen jëf.